Maa ngi nuyu ginnaaw Yàlla ma jul si ginnaaw Yàlla ma jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant waa Sénégal, di sant waa àdduna, di sant kilifa diine, kilifa aada yi, di sant Portland moom, di nuyu samay fans, di nuyu samay soppee, di wax sama yaay, sama papa ñu génn àdduna. Maa ngi ñaan Yàlla suuf oyof seen kaw si barke Seydina Muhammad sang-sangi, di ñaan fi ñu jugee, fi ñu nekk Yàlla gën a fi ñu jugee si barke Seydina Muhammad sang-sangi, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm Yàlla sax, di ñaan Sénégal daal sax Yàlla fi jàmm am si barke Seydina Muhammad sang-sang yi.
Ouzin, mel na yaa ngi xeex corona, yaa ngi yor sa masque.
Yor naa sama masque, yor naa sama gant, sama poos. Waaw.
Noonu daal nga koy xeex.
Waaw, na xeexe, di def gel, di raxasoo saabu ordinaire, di raxasoo eau de javel. Yenn saa sax ma xam ne sama yaram neexu la, ma jël ndox la tokk ko si eau de javel sango.
Sango eau de javel.
Waaw, ndax xam nga nekk dëkk boo xam ne corona bi nga xam ne corona, nit ki ngay xeexal kenn du xam, kenn du gis ki ngay xeexal. Kon nag mun naa nekk ngewal, mun naa nekk ay microbe.
Mais Digalul la ko de, sango eau de javel.
Corona daal. Man daal maa ko xalaat di wax, maa ko xalaat def.
Ouzin, bala ñoo ñëw ci corona bi, génne nga ci benn single, temps yi mi ngi def buzz.
Waaw, gis nga.
Waaye fi may njëkkee, fan yi da nga am problème benn artiste koo xam ne si mën naa ni moo la jiitu ci milieu bi.
Dëgg la.
Muy Fatou Laobé. Ba yéen ñaar sax yéen a ngi bëgg a dem ci yoon, ñu ne Fatou Laobé da lay porte, da lay plainte. Loolu nan la demee coow li?
Fatou Laobé kooku sama yaay la, kooku sama yaay la. Na man dama doon mbalak, dama doon foo contact di mbalak daal. Fatou Laobé woo ma téléphone na ma loo gis man la.
Loolu maam loo doon balak?
Dama doon yóbbu police. Dama ne Fatou Laobé dafa sàcc sama woy, woy bi dakaa jooy, mu ay paraak Fatou Laobé jooy ko. Dama doon mbalak, Fatou Laobé jël, Fatou Laobé yóbbu ma police nag. Waaw, ba tey gisuma plainte. Li nga naan la yóbbu na la police, yóbbu na la, ba gisuma plainte.
Fatou Laobé woo na la?
Fatou Laobé woo na ma, xas ma ma ràpp.
Bi mu la woo, lu mu la wax?
Woo na wax ma, woo na ma wax ma daal ay, woo na ma daal wax ma ay waxu kii, loo gis man la. Di nga xam ne bu ba may jóg jógoo li ma naf def ko, man ko dëgg la, man ko li def si àll daf ma ko sama àll na ko, waaye Yàlla suñu boom dogal na bës bi maa ko moom. Waaw.
Mais li nga ko wax si audio bi xanaa dafa garaaw.
Non, garaawul, dama doon mbalak. Xam nga tam ku xam Ouzin Keita xam ne Ouzin Keita day mbalak, day ambiance, day comédie, day kaf daal. Ndax kon Ouzin Keita mi nga xam ne Ouzin Keita moom du tricher. Ouzin Keita lu nekk si xol bi lat, lu nekk si xel bi day wax. Ouzin du tricher, ndax doomu adama nit boo tricher doo dem de. Ouzin Keita du tricher.
Mais kan moo la wax ni la Fatou Laobé day waaj a yóbbu ci yoon?
Waa Yëmbal ñoo ma woo, waa groupe WhatsApp am bi ak waa Yëmbal, ay nitam tam ñoom woo ña ma préparé, Fatou Laobé yóbbu na la police. Da am ñu ko gis central mu dem di def plainte pour Ouzin Keita.
Loolu kañ la woon?
Loolu semaine bi passé la.
Mais jotagoo plainte?
Jotaguma plainte, plainte lay xaar.
Moom ngay xaar.
Waaw.
Instant yii noo koy waajee fi mu toll nii?
Man
Est-ce que du jar nga woo Fatou Laobé?
Non, duma ko wax, damay xam tey ji Fatou Laobé saago ma ko, wax ma ko wax ñaaw, wax ma ko dara. Dama xam ne Fatou Laobé boo fi nekkee di wax ne Fatou Laobé sax bu yàgg dama koy may bës.
Ah, Fatou Laobé moom am na buzz parce que moo la jiitu ci milieu bi.
Nit mën na laa jiitu, nit mën na laa jiitu si milieu du lépp bës. C'est que bay da Yàlla moo koy dogal, bay da Yàlla moo koy def ci nit, xolam Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moom, Yàlla suñu bopp moom may lépp lu ma am, moom may xolam, may ma bay de, may ma dugg ma si xol doomu aadama yi. Nit lu wax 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 wax, boo gisee Ouzin Keita da nga koy bëgg, Yàlla ma ko dogal.
Kon da ngaa bëgg a wax ni yaa ji yaa.
I ba tey wax ma loolu de, man bu tal wax.
Nga waxee ni loolu lay nuru.
Man wax Fatou Laobé tax man wax Fatou Laobé, wax dëgg Yàlla ma dugg si ay wax Fatou Laobé de.
Ah, Fatou Laobé xanaa li nga wax dafa grave.
Non, amul solo, loolu lépp lu dëgg du yàgg. Après di ngeen seen si beneen facette bu doon sonn Yàlla léegi à bientôt lépp dina leer. Olof Njaay neen fi lu dëgg du yàgg, lépp dina leer.
Léegi Ouzin, ñu ñëw ci single bi nga way ko ci corona bi, mu doon single bu def buzz. Daanaka nit ñaa ngi koy estati, xale jigéen di ko estati, rajo yi di ko teg. Ndax mën nga ñëw dikkaatal ci way bi?
Non, coronavirus dama ñëw rajo yaa ngi koy teg, télé yaa ngi koy dugal, télé ñoo ngi koy dugal, di ko def ay journal, di ko def ay fay. Xam nga loolu ak télé internet bi, c'est que dama toog sama kër laa toog, maa samay boy, sama staff maanaam. Ñu toog fekk dama Cheikh Sarr dama invité woon benn rajo ba dem benn dama invité woon benn rajo ba ma invité benn rajo, ma toog ba si yàgg ñu ne ma Ouzin Keita doo woy corona. La ma jëg la xalaat yow la ma daan ne fekk ki moom invité woon Cheikh Sarr Almañ ñooñu la ma jël ak xalaat, ma ne Cheikh Sarr jàpp ma temps bi, Cheikh Sarr jàpp ma temps bi, ma ne corona na dem, mu ne ne dem a dem, ma ne ko corona na dem, mu ne ma na dem a dem, ma ne ko xaw ma góor la, xaw ma jigéen la, corona na dem. Damaa toog la xalaat ko mu nekk sama bopp. Xam nga si àdduna nit foog nga nekk artiste boo xam ne da ngay xalaat di wax. Da man damay xalaat léegi def ko mu def bës.
Mais est-ce que bi koy xalaat foogoon nga ne dana am ampleur bi, dana def buzz bi?
Non, man chaque jour saa ma xalaatee rek, Yàlla suñu borom damay teg sutura. Tey musuma bind ba may def Ouzin Keita ba tey, li may wax yëpp musuma kaa bind, li may wax yëpp musuma kaa bind. Bu ma téye micro di wax, damay mel keneen laay doon, du doon man.
Mais gis nañ musiciens yëpp presque booloo, góor ak jigéen, ba ci rappeurs yi sax, ñëpp booloo def benn son ci corona. Mais est-ce que yow invité nañ la, kenn woo na la ci ne la Ouzin kaay participer ci son bi?
Non, woowu ñu ma de.
Lu tax?
Xam Est-ce que soxorul?
Bokkoo ci milieu bi.
Est-ce que soxorul soxor?
Ñan ñoo soxor? Sa mbokk musicien?
Waaw, am ñu soxor nag, am ñu soxor, am ñu misaanat. Xam nga tey jii benn musicien bu ñëwee si yow, bu bëgg jot si yow, jotu la, day yeb, day xool beneen musicien bu gën a dof ba musicien bu gën a départ, mu ko tappa sa Ouzin Keita. Mënuma tappa Ouzin, foog nga tappa Ouzin Keita. Fii Sénégal ku bëgg buzz day jaar si Ouzin Keita.
Kon dafa am ñu lay provoqué pour histoire.
Waaw. Pour indi histoire, pour yóbbu naa Ouzin Keita wala def naa Ouzin Keita nangam. Si xamuñu buzz, Yàlla moo ko dogal si jaam, xolam tam Yàlla moo ko dogal si jaam.
Son bi fi ñu toll nii yaa ngi.
Son baa ngi toj dëkk bi. Waaw.
Mu ngi toj dëkk bi moom.
Waaw, mu ngi toj dëkk bi, macha Allah. Si Instagram boo dugg mu ngi si, site internet yi, YouTube, média boo dugg mu ngi si, télé yaa ngi koy waxtaanee, njaago yaa ngi koy fóotee, manka yaa ngi koy toogee, xale yaa ngi koy waxtaanee.
Kon daal woowuñu la, waaye yow son bi nga def moo Moo ëpp buzz seen son.
Soo ma toog la fay na ñoom ñëpp. Waaw, moo ëpp seen son, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Man kenn du man. Xam nga tam Yàlla suñu borom nit dalay may, Yàlla suñu borom nit dalay may xorom, nit doomu aadama Yàlla suñu borom dalay may xorom. Man Yàlla suñu borom moo ma sangat si aras. Àdduna bëgg ma, ñuy jox ma bopp, maam xorom, macha Allah. Gëm sama bopp, dëggal sama bopp.
Ouzin, lu tax nga tekki masque bi?
Ma tekk masque bi.
Xanaa ministre bi waxul ñuy takk masque?
Waaw, no instant maa ngi toog kay. Maa ngi toog kay, mën naa tekk masque bi, maa ngi toog kay. Génn bu ma dem, ma génn si mbedd mi, damay def sama masque, def sama gant, mu ngi sama poche. Fu ma dem damay def sama masque, sama gant.
Mais instant yi ñu ngi jàkkaarloo, war nga mën a takk masque.
Bu instant ñu ngi jàkkaarloo, yow da nga corona.
Ngay corona ma.
Waaw, man tam corona wu ma. Comprendre nga, xam nga corona wu ma, corona wu ma. Instant tool dara jotuma, lu bëgg na bokk ma. Instant tool nag may génn, mën naa takk sama masque, soo sama gant. Waaw.
Ouzin, lan mooy secret Ouzin? Parce que am na ñu ne Ouzin daal moom mënul way, day foo wala affaire yooyu, mais sound boo def rek day def buzz.
Waaw, mu
Jigéen di ko estati.
Ouzin Keita mënul woy pay, lu mu woy mu nekk xorom.
Lan mooy secret ba pare? Lu tax nit ñi wax loolu, mais heure boo defee benn sound rek mu def buzz?
Waaw, sekk na Ouzin Keita tam ñu nekk si ginnaawam dafa bëri, macha Allah. Ouzin Keita dafa am ñoo xam ne nekk si ginnaawam bëgg ko te Yàlla tax. De Ouzin Keita benn sens la am, dafa am ngërëm waajur. Ouzin Keita yaayam da kaa ñaanal, bëgg ko lool, mu bëgg ko lool. Boo xoolee tey jii ni ma xawee jeex nii, ba sama yaay gaañoo, ba sama yaay feebar te dama xaw a jeex. Xam nga nit ku nekk lu denc ci yow la day feeñ. Da nit du doomu aadama, nit du tricher. Dama Ouzin Keita du ma tricher sama àdduna, du ma tricher. Damaa dëggu nag, damaa sañ wax lu ma wax naa maa ko wax. Ko boo wax dara nga ne Ouzin Keita wax jaa ko wax, dama naan maa ko wax, loolu ma Yàlla bindee.
Même boo ko waxul nga ne yaa ko wax.
Non, bu ma ko waxee naan maa ko wax, ma ko wax dama naan waxuma ko. Ma ko commencement ma boo ñëwee ne ma yaa wax nangam, dama naan maa ko wax, ba wax bi sedd man la kat wax moon lii, lii laa wax. Man bu ma ko ku ñëw di ma provoqué da tam dañuy ñu baax tam bëgg ma tam ku su ma ni borom kii ay waay seen site bi ay man ay waay borom Xaas TV, ku su man Abdoulaye Diop Khass, sama papa ji waakal masala baax gën diis yàgg maa talal bëgg ma ba mu jeex, kenn du moom baakin, kenn du moom si biir réew lan.
Ouzin, xanaa wóoroo?
Ma mu yéen man bu ma waree ma dama àndal sama bopp.
Wóor di tëb nii ba nga jàpp ci koor gi.
Masha Allah, dama àndal sama bopp. Xam nga loolu day am, c'est que Ouzin Keita Yàlla suñu borom moo ko dogal, dafa ànd ak boppam. Ndax tey jii bërëngu yi may bërëngu ak përee yi may përëngi, ku ko përee ba ak Sëñ Bamba say mos ngeen di Ouzin Keita përee na ba damm?
Ba dam.
Mos ngeen gis loolu?
Mais dégg ma ko de.
Mos ngeen Ouzin Keita përee na ba dara dal ko?
Déedéet.
Kon sant Yàlla.
Lan la kon lu xew?
Loolu sant Yàlla daa am Ouzin Keita Daa am lu bi waaw.
Am lu ne ci biir Ouzin wala lan la? Lan la?
Loolu ngay laaj.
Mais moom vraiment xaw ma ko te gars yi bëgg nañ koo xam.
Loolu ah ku ñëpp xam fu la sa àgg nag, li am loo xam kenn ko xam. Ba mu ne kumpa rek.
Dañ ko wax ñamal ci gars yi tuuti rek.
Waaw, di wax daal Kha TV daal fërëm mburum di xam-xamee ku bëgg lu baax, site baa ngi toj dëkk bi, site baa ngi yëngal dëkk bi, site baa ngi toj dëkk bi. Xaas TV lépp ngi si biir, li mooy dox daje lépp ngi si biir.
Xaalis bi daal moo koy vuruj, moo koy varaj, kenn du moom.
Ouzin, bala ngaa daaneel, sa anniversaire bi passé, xam nga defoon na buzz, defoon coow. Ci mbub yére boo soloon nga ne sa tey.
Ii ma loolu laa bañ a.
Da nga koo génne benn single.
Waaw.
Waaw, xam nga génne nga ci benn single, wax ni sama tailleur moo ma tooñ. Ndax mën nga maa dikkal ci son bi?
Son bi de, ay waay, ku may woo takal la coupé leen, damaa jàpp. Ay si single bi damaa toog xalaat ko, damaa toog ma xalaataat, ma xam ne lii si laa woo sama papa Abdoulaye Diop Khass, ne ko damaa bëgg a génne benn single bi naan sama tëye ba ma tooñ. Moom Ouzin Keita, sa tëye bi ba du la mere, man ko ba ma génne ko, mënoo naa xel la de. Waaw, moo tax ma def ko.
Nga génne ko.
Ma génne ko sa tëye ma.
Ci way noo ko waxee?
Dama ne yéen ku ma tooñ, dama ay xale yu am 2 ans laa jël, xale yi ne sa tëye moo la tooñ, man moom moo ma ñëw bay weddi ko, ñu dëgg assumé. Daana war maa ñëw Màkka ji sax ma ni yaar naa si kaw seen, dama war a ñëw Màkka ji san ñaw ma di yaar naa si kaw seen. Si comprendre moo tax tey ji lépp sant Yàlla, ndax tey ji doomu aadama nit masala son boobu tam mu ngi def bës, ndax télé yaa ngi koy, rajo yaa ngi koy teg. Xam nga clip bi génnagul, ndax damay waaj a génne clip bi, far Yàlla mu tombe sama maam, sama yaay feebal, far Yàlla ma koy waaj a génne, waaye far sama yaay gaañu.
Ouzin, yaa ngi sëqat de.
Damaa tooy, corona wu ma.
Ah, yaa ngi sëqat de, gaaw.
Waaw, xam nga damaa tooy, xam naa fatiguement, xam naa temps yi bërëngu yu may bërëngu sama kër, vidéo may def, xam nga vidéo yu may def, xam nga Sénégal comprendre, am na vidéo yu bëri yu ma def denc ko, vidéo yu ma def si corona yu bëri des na ma, vidéo yu bëri dama kaa denc. Saa ma toogee ba toog def ma dara, tëmbal si benn vidéo ma doon def slogan yi naan corona loo bëgg ñu def ko, ma woy la wala ma feccal la. Dama ko lu bëri, damay toog ba sax sama kër def ay vidéo yu bëri di ko denc, damay toog ba sàggal tëmbal benn. Xam nga at si dëgg-dëgg da ngay demee bopp, damay xel, dama am xorom, masha Allah. Fu ma waaye ma wuy si la, ba ma waaye bu ma waaye woowee si mbalax ma fekk si la, maa waaye woowee si rap ma fekk si la, maa waaye woowee fu ma waaye moo fekk si la.
Fépp nga ma ne.
Waaw, pour Abdoulaye Diop Khass benn jour, sama papa Abdoulaye Diop mos na dem ay jàng, moom aussi wéyee jàng ma toj jàngee ba jàngee wàcc, ndax li ma wax sax xaw ma ko, damaa wax pare.
Da nga sikkar wala da nga jàng?
Damaa sikkar ba ma si damaa jàng sikkar, dama ba ma génnee dama ne man lan laa wax lii.
Loo sikkaroon? Dellu si waat.
Dama kaa xamati.
May tuuti rek ci Comme que weeru koor la ne war nga ci mën a.
Ma yéen ma dama kaa xamati. C'est que yenn saa bu sa yaram tàngee da ngay def loo xam ne doo ko tay.
Mais tuuti rek, ñaari baat ci sikkar.
Ii esa fàtt naa, wax dëgg Yàlla, Yàlla dëgg la bëgg. Ma daal ma nekkee ma ay kii ba may ay xiin riire, moom mun naa nekk beneen nit. Xam nga instant tool dafa sedd, lu yëpp a sedd, mooy loolu.
Ouzin, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki Khass TV.
Maa ngi tàggatoo waa Khass TV, site internet bi nga xam ne waa Kal Masala dafa xew si jamono tey ji. Site bi wax dëgg Yàlla instant tool nii dafa def buzz porte la man ñëpp koo wax Khass TV ngay wax. Khass TV nga xam ne bu sa stress, boo stressé boo ko duggee sa xol sedd. Kon Khass TV fi la mbuyum di xam-xam, ku bëgg lu baax ñëwal Khass TV. Man Ouzin Keita maa ngi si Khass TV ba géej gi fer nekk ko moom damaa ñor, day sama papa di sama xarit, baax si man gën riis, kenn du moom. Abdoulaye Diop Khass borom jinne borom lépp, kenn du moom. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama soppe, di nuyu sama fas, di wax Ouzin Keita xàlle ma si beneen facette, si beneen feem. Ouzin Keita moo ngi am lu mu préparé si waa Khass TV, loo xam day yëngal dëkk bi, Sénégal wàcc, Sénégal def furuj, Sénégal def Sénégal def